Est-ce que waxtu yëpp ñoo dagan a jullee? C'est-à-dire 24 heures bi, est-ce que heure foo toll mën ngaa julli, bu dee julli farata wala julli naafila?
Bu dee julli farata, waxtu wu nekk nit mën na ko def. Waxtu woo xamee ne dafa am julli farata yu la faat, nga war ko fay, waxtu wu nekk mën nga ko julli. Amma naafile nag, dafa am ay waxtu yoo xam ne yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa tere ñu julli ko. Tere gi mu tere ñu julli ko, daf ne bu ñu jullee suba ba pare, bu kenn julleeti gennuk naafila, te wax na ne naafila, feek jant bi fenkul ba jogos lëf. Hadis bu wér a wér. Mu waxatiwaat ca hadis ba ni ci beneen hadis bu mel noonu ne bu fekkente ne tàkkusaan xas nañu ba mu jot, bu kenn naafila lu dul gannaaw timis. La salaata baada La salaata baada al asri.
Bu ñu xasee julli tàkkusaan ba pare.
La salaata baada al asri xatta taxruba shams. Fekk timis jotul ba ñu julli ko, bu kenn naafila. Naafila nag, gisoon nañu léegi ci julli yi, lépp lu dul julli farata rek dañ koy boole ci charia ne naafila la. Bu doon safaak witar doo ko ca def, bu doon rawaatib yi la doo ko ca def, su doon raxiba boobu nga xam ne mooy ñaari rakki fajar yi, sañuloo ko ci def, mu mel ne ku biddanti fekk ñu julli suba gi ba pare. Ci tënku nga ci hadiisu yonente bi, tere na nga naafila, nga def sa ñaari rakki fajar. Noonu la tere itam ñu def geneen julli gu mu manti doon, goo xam ne du julli farata. Ñeenti juróomi julli yi ñu limoon léegi, bu dul farata ji rek kenn mënatu ko def gannaaw julli suba ak gannaaw julli tàkkusaan. Te gannaaw julli tàkkusaan gi, jullee néew yi ci la bokk. Te nag mu ngi xaw mel ne luy xaw jéem a saxi reen ci réew mi. Léeg-léeg nga gis ku génn àddina, ñu wax ni dañu ko bëgg, bu ñu jullee tàkkusaan la ñu koy yóbbu. Te boo déggee bu ñu jullee tàkkusaan la ñu koy yóbbu, mooy bu ñu jullee tàkkusaan lañ koy tëral pour jullee ko yóbbu ko. Te mu ngi gën di bare, te ñi ko sos kenn xamul ñan la, ñi ko indi kenn xamul ñan la. Ay nit ñoo xam ni jombul ka ñuy xaar sore na, ñu yóbbu seen néew ca limite bu gën a sore ba, wante ilimaan jaag ka ilif foofa war na bàyyi xel lu ni mel ba yeete ne lii kenn du ko def ci charia, charia nanguwu ko. Nañ ko julli ci waxtu te xaj na fa, dañ koy jël. Léeg-léeg nit génn àddina nga xam ni tàgge nañ ko ci suba ba pare, bëgg ne buñ jullee tàkkusaan nañ ko yóbbu. Benn ñi ko moom xamuñu, wala ñi nga xam ne ñi ñoo am kàddu pour war ca wax, bëgguñu wax wala ñemewuñu wax, ñemewuñ ca àddu. Te loolu mu ngi gën di bare. Lu mat bàyyi xel la, yonent bi daf ko tere. Te ci charia, bépp jaamu Yàlla goo xam ne dañu ko tere, Yàlla tere ko wala yonent bi tere ko, ku ko def jaamu Yàlla ga nekku fa. Kon bu ñu tëralee néew ne dañu koy jullee ci waxtu woo xam ne yonent bi nee na bu ci kenn jullee néew, kon boo jullee néew bi dafa mel ni julleewuloo néew ci charia. Bu doon koor la, looloo tax ku woor bésu korite sa doo am koor, ku oor bésu korite doo am koor, ndax yonent bi dafa wax ne kenn du ko woor, comme tere nañu ku ko woor, ku ko woor doo am koor te di nga am bàkkaar, bàkkaaru xëtt charte.
Dëgg la, dëgg la. Loolu am solo. Donc ma dégg ci ne kon gannaaw julli
Koor te di nga am bàkkaar, bàkkaaru xëtt charte.
Dëgg la, dëgg la. Loolu am solo. Donc ma dégg ci ne kon gannaaw julli tàkkusaan, jullee néew naafila la, kenn du ko ci def.
Ngoog, naafila la, kenn du ko ci def.
Kenn du ko ci def gannaaw julli tàkkusaan.
Kenn du ko ci def.
Mu de am na benn sew-sew bu tuuti boo xam ne.
Kenn rek ci borom ngir yi, muy Ahmad Ibnu Hanbal rek, moo ne mën nañ ci julli, moom jàpp na ne mën nañ ci def benn xeetu naafila, mooy ki ñëw Màkk bëgg a wër Kaaba gi ba pare, nee na ñaari rakki Safa ak Marwaam yooyu mën nañu ko ko may. Moom kenn rek moo ci wéet ci borom ngir yi woyefal foofu, mais du Malik, du Shafii, du Abu Hanifa, kenn nanguwu ko ci.
Loolu am na solo. Léegi mu des benn détail, du détail, mën na nekk détail. Mais Sénégal dafa ubbeeku léegi. Xam nga bu njëkk, wax dëgg Yàlla, jàng fi fiq bu njëkk la gënoon yomb. Parce que boobu référence yi ñun ñëpp benn la. Dama koy wax toujours xale yi ne bu njëkk boo masaa am masala fiq, dem Ndakaaru laajte ko ñu tontu la. Soo demee Touba laaj ko même ñu tontu la, même tontu bi la nga am. Soo demee Kaolack même tontu bi nga am, Tivaouane même tontu. Pourquoi? Puisque référence yi benn la woon, ñoo bokk ñu ko jàng. Mais léegi Sénégal adduna bi dafa ubbeeku, am na yeneen ngir yu fi dugg ak yeneen xam-xam. Léegi jur na mbirum naafila bi ngay wax nii. Ci jàkk yi day am ay jafe-jafe, rawatina bu fekkee bisu ajjuma la imaam di xutba.
Xam nga ci ngiru Malik, bu imaam di xutba kenn naafila. Da ngay ñëw toog. Xëy na am na looy wax, waaye da ngay toog. Mais am na yeneen dégginu diine yu ñëw yoo xam ne day wax ne tahiyatul masjid moom kenn du ko boolewu ko ci yi aye. Léegi noo dégg loolu?
Ci la bokk. Lenn rek moo ci narkoon def exception.
Waaw.
Te boo demee muy xadiisu Suleyk boobu nga xam ni ku duggoon la di ci waxtu yonent bi di xutba.
Waaw.
Yonent mu yegg si toog, yonent bi ne ko: "Diw, ndax naafila nga?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Jogal def ñaari ràkki naafila yi," muy nuyu jàkka ji.
Waaw.
"Waaye na nga leen gàttal." Dal di téye làmmiñam, xutbaatul moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kooko jóg def ñaari ràkka ya, yonent bi continuer.
Ah, yonent bi mu digalee waa ji mu naafila, daf ko xaar.
Dafa arrêté parce que ànduñu. Ànduñu. Bu fekkee ne xas na ba mu ngi xutba di wax.
Waaw.
Képp ku jóg wax wala nga def, faqat laxaa, te nee na wa man laxaa laa jumuata lahu. Def nga naka sudul noona soo xam ni daf lay xañ juma. Pour bañ ko ko xañ, gannaaw bi mu ko mayee ndigal, dafa noppi moom yonent bi, xutbaatul.
Waaw, loolu sew sew la.
Ba ñaari ràkka yi pare, te daf ko ne nag gàtt lool, gàttal ko. Waaye loola ba mu amee, dafa am keneen ku ñëwati ci beneen juma, doon yegsi, yonent bi ne ko: "Diw." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Yaa ngi toog ba waxtu wii ngay soog a ñëw ci jumaa ji, yaa ngi lor nit ñi, toogal." Kon may na benn waay mu def ñaari ràkk yi ci condition ki nga xam ne nag dafa ñëw doon jéggat di ñëw, daf ko dal di yemale ci saasa ne ko: "Doo julli te bu fi bul yëngatooti, yaa ngi toog ba waxtu wi ngay soog a ñëw di lor nit ñi." Foofu la yonente bi alayhi salaam tere ñaari ràkk yooyu la. Bu njëkk bi, comme dafa tudd nit ki, te mooy li ñuy tudde xadiisu Suleyk.
Waaw.
Boo demee dañ lay wax ne xabaru ahad la, te sunna tere ko gën a kawe. Tere ci charia dafa foor lool, te yonente bi tere na kii, may kii, te boo demoon ci usulul fiq dañ lay wax ne tere gën a foor ndigal. Defal ak bul def, bul def bi moo gën a foor, ndax la ca nekk ci ay nax naka sudul noonu.